سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر. فلاي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو أبت بالسفر. صلاة وتسليم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di am mbégte ànd ak yéen ci émission bi nga xam ni moom la ñuy waajale màggalug Tuuba, di ci ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ni saa su nekk ci xam-xam la ñuy waxtaane, ci liggéey bu réy bi nga xam ni Cheikhul Khadim def na ko digganteem ak boromam, waaye liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci feggoo ak ay jànkatu xasaayit yoo xam ne seen yitte yëpp ci xasaayit rek la ñuy dox ak mbégum murid yi, waaye ni ko Sëriñ Tuuba tënkee ci yoon wi saa su nekk nu koy liggéeyal, waaye tax si maxo bi sunnati di ko méngal ak sunna si nga xam ne si la Sëriñ Tuuba doon dox. Di ziar mboolem mbokki téléspectateur bu Proxi TV, télé bi la jege di la wan sa bopp saa su nekk, rawatina ci bépp xew-xew diine boo xam te ni xew na. Di sant Yàlla, di ànd ak Sëriñ Mamor Thiam, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Mamor, maa ngi lay nuyu te di la ziar, di la ndokkeel ci sa teewaay ci émission bi. Mu xat lool, waaye ñu wax la ko mu am ak jàppandal, nga bàyyi la nga nuyoo ak mbokku jullit yi, rawatina ak mbokku taalibe yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi alkiram wa sahbihi albararati wa ala qadimihi Abil mahashini cheikhuna Ahmad Bamba xaadimal Mustafa wa ala ummatihi lislaam. Wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Nawmi ibadatu rabbi la sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul hikama. Def ko sëriñ ak a waxtaanee mbiram jafewul, mu def la waayam ak ay nawloo sa mbir jafe na. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax, di gërëm, di jaajëfal, di kennal Sëñ Tuubaa mi Yàlla dogal amul morom. Di ñaanal Sëñ Muntaxaa suñ borom yàggal ko fi, Sëñ Seex Jëmb Faal, mboolem kilifa yi diine yëpp, rawatina Sëñ Seex Mbàkke ak Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Saale. Sëñ Paam, ñoo ngi lay ziar bu baax, ak sëñ Maam Cerno mi jànkatu xasaayit, waaye di nuyu bu baax mboolem jullit yi ñuy seetaan yëpp ak képp ku Yàlla ñor. Ñoo ngi leen ndokkeel bu baax ci sa weeru yëpp, di la ziar bu baax. Jërëjëf Cuun.
Jërëjëf sëñ Mamour, yow it di la ndokkal ci weeru sor wi di bu am solo wi di weeru safar, di màggaluk Tuuba, nekk bis boo xam ni si la sëriñ bi wax ni nañ ko santale sama borom ci xéewal ak teraanga yi nga xam ni sunu borom defal na ko ko. Di feggo ak sëñ Maam Thierno Mbaye mi nga xam ni moom it sunu mbokk taalibe la, doon jànkatu xasaayit. Sëñ Maam Thierno, maa ngi lay ziar, waaye yow moom dama lay bàyyi nga nuyoo ak xasaayit yi, ndax sa jëmm ak sa liggéey ak sa yitte yëpp xasaayit rek la. Ma bàyyi la nga yëkkati leen ci bayit yi, su ko defee nga nuyu ko, nga nuyoo ko mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahduruun. Barke Borom Tuubaa. Malaktu bi rabbil muxjilal mawji wal yamin بمدح الذي عنزا عزى الفلك كالعم. ملكت براب المخجل الموج واليمين بمدح الذي عنزا عزى الفلك كالعم. مرامي واجاتي لربي توجعا بعمدي وسكري ولي كان بالسكم. مرادي يكوني عبد ربي خديم من أعاتب بي سكري والحب عزمها. مسايا كيا كل لدى الكل خجلات ولكن عجلت عني سعير والنسم. مقامات خير الخلق هي الخير ربيعها. معيابة الفلتقرأ عن سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه سلام من لو لم رك الحكم. محمد للمعروف فماعن ومانح وبعيس مخزون مصون عن الوسم. مجيب مجاب المرتدى المهلك العدا مبيع ومبخوس إلى الحرب والعجم. مبدئ جلالنا دجنا محلل مليء ومخصوم من الناس والوصم. مدينة علم المرى تجن ملة لنا جريء ومنج من ذنوب ومن ظلم. ما لو أني بي نبي كل فاسد وصرت بي عبدا حديما بلا عم. من الله ربي سيبخي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل يمين. Barke Borom Tuubaa.
Waaw góor, maam Thierno, buntu yooyu nga ubbee ci Muxaddamaatul Amda, sëriñ bi tàmbalee ko ci jaayanteem bu mag boobu, wax ni wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maal Mustafa wallahu muxlin sifi, ni dan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy buntam, jëndee ngërëmam ak njabootam, jëndee ko ay doomam, jëndee ko alalam, jëndee ko dereeti boppam, maat mahabatiyal muxtaari sayidina xubbil maqaaniyal ahlina wal walada. Sëñ Mamor, noo ngi lay siyaar bu baax tey am mbégte. Mu mel ni bu ñu waxee weeru safar, saa su nekk sunu borom day jël bis darajaale ko, fayee ko kenn ci ay jaamam, na mu defoon yonent Yàlla Moussa ca Baru Kalsoom, na mu dimbalee woon sunu maam Ibrahima ca sawara sa, waaye noonu la dimbalee sunu jàmbaar ji ci le 18 safar. Mu mel ni màggal gi sëriñ bi moo ko woote, woote ko ci njaareem, ci wooteem bu yaatu boobu. Sëñ Mamor, sëriñ bi kañ la woote màggalu Tuuba ak nan la ko wootee? Lan mooy ndigal li? Lan mooy sabab bi ci tukkeem bu rëy bi nga xam ni moom la jaayante woon, liggéey leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba indi ndam lii mu indi, di sant suñu borom, woote nu santale ko ko ci diggante ci ginaar ba ci gileem? Sëriñ bi nan la wootee màggal gi, kañ la ko woote ak luy yilla ji?
Jërëjëf sëñ Pape. Màggal gi nag jàng nañ ci xikma bu Cheikh Ahmadou Bamba mu wax ni baax na xuruji minal xalwati sarafa mafasidi wal makaarihi ila xeyri safara jam sasin. Ginnaaw bu mu génnee xalwa daal ci weeru safar jam sasin muy 1343, Tombeeg 1921 Yàlla wëlbati na mboolem yàqu-yàqu yëpp mu jëm feneen fu dul man. 1921 nag soxna suñu wax soxna Umu Si doonoon soxna sëñ Moodu Busa moom sëñ Mulaay Busa, moo amoon aw bëy jox ko àddiya borom këram sëñ Moodu Busa. Sëñ Moodu Busa jox ko àddiya baayam sëñ Mulaay Busa, moom it mu yóbbul sëriñ bi àddiya daat ko ciy boole. Am demee sëriñ bi ne ko bëy wi téyel ma ko. Bi mu ko téyee ca 18 safar 1921 sëriñ bi woo ko ba mu ñëw, mënu ko defoon ci séeréer sa ñu wecc la ko am xaaf mooy am xar. Wax nañ bi ñëwee sëriñ bi wax ko mu lewetal ko, def ko ñeenti saam, jël benn bi jox soxna Anta Bali Busa ci waa barzaq yi nekkoon njaareem ci la bokk. Bi ci des mu jox ko soxna Aminata Kandi Busa woo jur sëñ Abdu Xaadir, soxna Maymunal Kubra ak soxna Xadija. Bu ci des mu jox ko taalibe, bu ci des waa kër gi. Wax ni bis bii nag bu ñëwatee na ngeen ma sant la Yàlla li ko dalee ci ginaar ba ci gileem. Waaye lu jiitu loolu li waral muy sant Yàlla mooy bis bu ko Yàlla nattoo bis boobu lay sant. Ndax sëriñ bi fi mu wuuteeg ñu bari, jaam bu ci nekk bu la Yàlla joxee da nga koy sant, bu la xañee da ngay muñ. Waaye moom nag bu ko Yàlla joxee da koy sant, bu ko xañee da koy sant ba noppi door a muñ. Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manaata, dama lay gërëm ba noppi faridan wa sabru door a muñ. 18 safar nga xam ne ci la togg woon ak nattu yi, heure bu masaa ñëw day daal di takku ba dëgër di xaar, ndax nattu yi danaan yokk chaque année. Ndax saaru Baqara 285 am na ay am na téere yu ko def 286, moom la ko Yàlla jóor. Dëngañ di way te tëreewu te tawatul balaaya sóoratul laxawaan, laxawaan mooy Baqara la am ci laaya. Loolu nag Alxuraan dafa ko leeraloon, wax ne wa in min shay'in ila indana qadainuhu wa ma nunazziluhu ila bi qadri ma'lum. Kenn ku ne ci yéen dinaa la jox lay sa mbir, bu gaa ñi tekk, waaye ku ne la nga àttan laa lay yen. Sëriñ bi nag dafa yenu yen boo xam ne mboolem ku ko mas a yenu danga koo tegaat ci suuf. Moom la Sëñ Musaa Ka naan yen ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te àttanoon ko, yaa ko xob raw gaaya. Xutbu nag garaatu xutbu nit ñi xamuñ ko, waaye fala garaat yam, boo ko weesoo yonent doo nga mën a doon. Te moom mi ko àttan buñ la waxee ni mel da ngay xam ne kii du nit, na 35 kilos la woon. Nit koo xam ne 35 kilos la woon. Mos la am jàmm ci dundam tam, bu dee li ñu wooyee jàmm muy am envie nekk kenn du la déranger. Sëñ Tuubaa bi muy am 12 ans la waajur mu jigéen génn àddina. 12 at. 1882 mu am 30 ans waajur mu góor génn àddina. Ca déwén sa muy woote yoonu murit te wax ni Yàllaa ma seexalal boppam, moo ma jox ndigal moo woote. Aawayte ni lakka bihi fa shayaxa bi jaahi yaa xayra hadin shayaxa. Yàllaa ko wax mu woote rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dar safaxat rabbu kulli waahidin maa yaliqu bihi. Bi ma am 40 ans 95 ñu génn ko yóbbu, mu am 7 ans ci àll bi, ñëw am fii 6 mois ñu jëlati ko yóbbu gànnaar, mu am fa 4 ans, yóbbu ci yéen Jolof, jëlee ko fa 1912 ñu indi Njaaréem ba 19 juillet 1927 mu ñibbi Tuubaa. Comme moom musa am noflaay lu dul Yàlla mos cee nekk. Li waral jaayante googu nag, Yàlla moo wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayru lakum in kuntum taalamuun. Jaayante googu ñaari jaayante la. Da ngay jaayante ak Yàlla ni ko li nga ma tere doo ma ci seen, jaayanteeg moom ni ko li nga ma digal dinaa ko def. Ñaari yëpp Sëñ Tuubaa nee na jaayante naa ko ak moom ba jënd na ko. Bu dee li ma tere du ma ci seen, li wacci baaqin maa xasdal mabii lana faraxtoo waxoo ka keef vela xaalonk 8 muy 28, sama yaakaar du tas mukk wala am na maqaama. Waxaan ni tam Yàlla mboolem lu moo mës a digal def naa ko, sama njëg googu jaayante naa ak moom te du ko te jënd na ko te du ko xaacaan mukk. Moo tax ku ma bañ perte nga, ku ma iñaane perte nga. Xaabat xulaatee maal osaadi mu samani usu bilaa kasaari. Kon 1921 la sëñ Touba woote màggal gi. Waaye nag bu la waral màggalu Touba 48 1948 la ko sëñ Fall woote Touba, wax ni moom mi ngi ko santoon nan ko defee ci kanamam ba mu xam ne lim nu santoon ñoo ngi ci. Loolu daal mooy sama màggal gi, mooy Yàllaa ko joxoon ay natt mu ko ciy sant. Sant ko nag ngir da ko war a fay, waaye da ko sant ngir natt yi mu ko bàyyi xel boole ko ci jaamam ba te jóor ko ay natt, bis bu mu ko tegoon bis boobu lay sant suñ borom.
Jërëjëf sëñ Mamor, mu mel ni Serigne Touba amul morom, te saa su nekk loolee day gën a leer, day gën a fés, te day gën a dal suñu xel, waaye te gën a nekk ci suñu xol.
Ni nga ko waxee ci nattu yu rëy yooyu nga xam ni daanaka nattu yonente la, mu toggoo ko, waaye jaayante ga la mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Daaru Xuddoos, mun ko bëgguma nga yàqule te nattu yi diis na te bakkan attanu ko, mun ko bakkan bi day moomu ma ko, moom ma jëmm ji, waaye sunu borom mi xam ni moo yor ak dundam day su ma fi bàyyilee dund gi, jom gi ak ngor gi dana ko dékku, waaye dékku na ko. Ba muy tàmbali keroog le 10 août 1895, génn ca këram ga, bàyyi fa njaboot ga, bàyyi fa doom ya, bàyyi fa rakk ya, bàyyi fa téere ya, bàyyi fa taalu jàngu ya, wax ni asiru ma al abraari inna asiru wasanal una hunaaka asiru. Jaayante yoon woowu, dem tund Jeewal, dem Louga, jaar Ndar, ba ni mu ñëwee Ndakaaru, ba ni mu demee ci liggéey bu mag boobu. Mu mel ni diggante sëñ Tuba ak jaayante, ndax sëriñ bi lii mbokk jullit yi di def muy ay aada, lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd nelaw wi ci say loxo, toog ba yegg suuf, loolee bokkul woon ci natt bi, waaye sëñ Tuba da ko jaayante ak sunu borom ngir liggéeyee la ko.
Jërëjëf sëñ Pape, dama koy faral di wax ne leen Yàlla li tax kenn du moom mooy daa man lu kenn mënut. Ni mboolem Yàlla man bu ci nit mënoon benn, foo jaar ñu wutal Yàlla moroom te doo ko mën a layal. Waaye nag dafay jiitu ci lu amul benn tàmbalikaay, moom la sëñ Tuubaa di wax fii ne wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya. Dafay mujj itam ci lu amul benn yemukaay, wa zu baqaa in maa lahu nihaaya. Bu dee jiitu gi mu jiitu, ci biir jiitum googu la dugalaale sëñ Tuubaa ba tax mu jiitu képp ku Yàlla sàkk. Moo ne antal muqaddimu Yàlla, ndax alqaddim daa bokk ci turu suñu borom, mooy jiitu gi mu jiitu. Antal muqaddimu qaddim nii huna wa gadan ala kashirin min al axyaar Yàllaahu tursi anil mawti baqaa illaahi. Bu dee des gi abqaani allaahu li wajhillaahi, ci biir desug Yàlla gi man borom Tuubaa fi la ci laay dese. Waxaat ni wasu xilaafin lil bariyati maha wasu xinan bi nafsihi li jamaa. Ba tey li sëriñ bi wuuteeg nit ñi, nee naa leen am na yoo xam ni araamul, dafa dagan, waaye ku ne nga koy def nitu Yàlla ku baax ku ne, te sëñ Tuubaa da ko araamaloon ngir bu ko defee xañ na leneen mën na ko caa fekk, muy lekk ak naan. Lekk moom alquran mu ne kullu wasrabu, lekk leen te naan leen. Waaye sëriñ bi li nett lii bëri bëri kenn mësta am fit ni moo ñoo ma sa bokk boolu añ, mosoo koo dégg. Ñoo ma sa bokk fanaan, mosoo koo dégg. Moom daawul lekk, daawul naan, daawul nelaw, buy dox loxo yi du balancé, du geesoo, du toog bàggu suuf. Maa ngi dégg sax benn léeb bu xorom, nee nañ ñaar ñu wérut dañoo ànd, ñu gis photo sëñ Tuubaa, kenn ki ne cey moom di du toog, day taxaw rek, ki ci des ne ko kii bu toogee àdduna tukki. Kon sëñ Tuubaa kenn du moom. Waaye ci biir jiitu Yàlla googu noonu ci la ko Yàlla jugale ba mu jiituwaal ku nekk. Dama ko faral di wax ne leen lislaam juróomi ponk la, yooyu dañ ko tënk ci téere. Ginnaaw boo ko jàngee bu ci ne am nay farata, am ay sunna, te danga ko war a def boo ci man, ndax laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha. Bi ci njëkk mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, iqaami salaat wa itaa zakat wa sawmu ramadan wa ajjul bayti man istataa ilay sabila. Bu dee ashhadu an laa ilaha illallah, Alxuraan li muy rëy rëy doon 60 isib, 20 yi njëkk yi moo commencé alif laam mim yam innama sabilu, innama sabilu wala tujaarlu wala tujaarlu naasi. Moom la sëñ Tuubaa tàngut xasida wax ne Alxuraan li muy rëy rëy génnut lii ma leen di bëgg wax. Alif laam mim, alif gi la jël ne allahu min kulli karimin akramu man amahu qaadalahu takramu. Yàllaa tedd, gën a tedd lépp lu tedd ci àddina, Yàllaa la gën a tedd. Képp ku ko jublu moom Yàlla dina la defal teraanga yu ni gàññ ak tedd. Daal jël geneen alif gi innama sabilu nu aslim lahu kullaka an imaani wala di min ihsaana lirrahmaani. Na nga jébbal sa lépp Yàlla te gëm ko lool te nga taxoog rafetal ci moom mi borom bindee fi. Waaye nag waaw walaatu jàlloo mu jël waaw gi ni waajoxu bi shukri bi laa kufraani toog fa xisaabuhu maa niraani. Yàlla daal chaque jour na nga ko jubal lépp ci sant, lu mën a xew moom na nga koy sant rek, bu ko wedd mukk. Boo ko defee daal loolu des na la fegal rek la ma ak mbugalum sawara. Mu dee ashhadu anna Muhammad Rasulullah, fi mu teg yonent bi, dama wax ni gaa yi doon way yonent bi yëpp am na lu taxoon gaa yi nett nañ ko ba tàyyi, waaye moom nag da doon way yonent bi ngir Yàlla rek, ngir Yàlla dafa bëgg yonent bi, moom mu gën koo bëggee, daal koy doon zaahiran wa baatinan. Ndax boo xoolee dafa mas a wax ni doon gi ma doon yonent bi jox naa ko sama doom ji ñu naan Muhammadu Mustafa, te loolu zaahir maa nii rek jël dem ci baatin. Yonent bi ku ne xam ne ni Moustapha daa bokk ci turam, Cheikh Mamadou Moustapha ñu tudde ko. Yonent bi way juróomu jigéen Aminata la tudd, Cheikh Mamadou Moustapha way juróomu jigéen Aminata la tudd. Yonent bi way juróomu jigéen jaana ko matt ca Xabawaa mu faatu. Soxna Aminata Lo mi way juróom si Modou Moustapha jaana ko matt ci Tuubaa mu faatu. Yonent bi mu am 3 at la way bi mu am 6 at La wajurum jigéen nelaw. Moustapha mii bi mu am 6 at la wajurum jigéen nelaw. Yonent bi moo sanc Màkka, Taayif ga ca Màkka moo ko Màkka 33 kilomètres la. Moustapha mii moo sanc Taayif gi ci Touba, moo ko Touba 33 kilomètres la. Comme doon na gi ne doon naa yonent bi, loolu leer na. Bu dee iqaami salaat, dama koy faral di wax du bëri ni leen parc Hann gi rek am na ñoo xam bu ñu fa demee ñu mën faa julli ngir gaynde fa nekk, ñoo ngi ci giri donte de, waaye ñu mënoo jàkkaarloo gaynde di julli. Fii Sëñ Tuubaa fi njëkk a jàkkaarloo gaynde kàbbar, am fitu njëkk a jàkkaarloog ab tubaab kàbbar ba njëkk koo def ci géej, jëru sax ñu ci jaaraat. Bu dee itaay zakat, asaka da ngay am looy denc ren ba déwén, nga xool nu mu toll, nga am loo ci génne. Te moom daaw denc lu dul alxuraan, xaalis da ko daan suul, saa koy xaalis la Sëñ Tuubaa daan suul. Bu dee sawmu Ramadaan, bañ naa ko ba daawut lekk, moom koor la daan siyee, la koor la dëkke woon. Te bu koor masaa jub si da koy way naan ko: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yàkkamti koor gi ñëw, buy dem te mu ko gunge ki bay da ko wax ni doylu ma ci yow. Bu dee ajjul bayti, tubaab yi ko téewoon tax amul ngant, moo am ngant demut. Waaye wax nañ laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru sur man tuhibbu wa in chattat bika daar wa xaala min duuni shawl wala xaaru. Di kon méttilu ba Yàlla faye ko dëkk boobu, nee na ku mënta dem màkk, waxut ku mën a dem na, ku mën a dem Tuubaa gi doo am benn yool. Waaye ku mënta dem, boo demee ci sama dëkk bi, Yàlla dana lefal yoolu ñay aj màkk. Wa ajjatan liman bi dox finir tadaa wa hujjatan ala muxaalifi xadaa. Ba ci yàgg mu ne Yàlla nee na sax képp ku ma fi romb jubóo ak man, man Ahmadu, boo demee ni labbayka laa labbayka, ndax li tax mooy da nga jubóot ak man. Képp ku ma fi romb aji, boo jubóot ak man, boo àggee doo am ak aj. Dawa fa kulli man alaya ankara indal ilaahi wan nabi la miskra. Léegi juróomi ponk yi bu ci ne moom moo ko pratiqué na mu ware, moo tax Yàlla bég ci moom ba jël lislaam ak ni mu toll daal ko koy jox. Moo ne nusi alil islaama inda xurbati la dal jazairi muniru turbati. Ba ma nekkee ci sama tukki ba ca Élia la Yàlla rocc lislaam daan may jox. Zimaamu zawil islaami fiiha faman aba muquusiye fi dunya usila maal jisi. Kon lislaam bi ñuy tiitaroo noonu nekk mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa, moo tax ku bëgg ci Yàlla dara da ngay xam nan ngay def ak Ahmadu.
Jërëjëf. Nusan li lislaami xulbati indal jazair, nusan li nuur islam wal kitaab azmana nada ahlil kitaab. Noonu it la demee ak alxuraan. Kon maam Thierno, ñu bàyyi la nga yëkkati ay bayit yow it, ndax Sëriñ Tuubaa moom daa neex waxtaane, ndax yoon wi li muy gudd gudd, li muy gàtt gàtt ak may yëpp tënk na ko bàyyi fi. Kon ñu bàyyi la nga yëkkati leen ci bayit yi.
Mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Promovilles TV, wax dëgg Yàlla di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko. Waaye nag noonu la ñuy ziaree sëñ Pape Thioune, sunu buntu ci kër sëñ Touba, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké moom sëñ Jili Mamour Diarra, di nuyu Baye Galas ak njaboot gi ñëpp, di nuyu ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal plateau bi, sëñ Mamor ci waxtaan bu am solo bi, sëñ Pape Thioune yow it ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu fi nga xam ni fa lañ jóge mi Guy Fatou Mbengue, di siyaar ñëpp, di ñaan yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, màggal gi ñuy waaj Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko tatal ko ci barke sëñ Tuubaa xasaay, di nuyu Alaaji min fi àndal ñëpp. Fa mablal ilmu fi annahu basarun wa annahu doonahu axlul wafkaaru. Xal bi la woo fi litaabil ismi takraaro borom njaareem. Li annahul huda wan nooru jaraaru. Yàlla mu jismi adaban fil junoos bilal ilmin wala amalin wal nafsu xaraaru. Ma sala li xayr yabu woo wa yasibu woo borom njaareem. Minal manaaxibi tasrifun wa israiru. Ma sala li xayri yabu woo wa yasibu woo borom njaareem. Wali saadati daban wa xarairu. Yàlla mu woo wa fi aarin wa fi kabalin
Bisni rabbi wal mahbusu mibrairu xadaa jismi ama xalbu yàlla bu woo min al manaaxibi tasrifun wa israiru falyama waajatu waji layban abadan lillahi tawbata man adnaaru xafaaru xafaaru lixfir sunobi wa fukal kabalil borom jaarem xafaaru lixfir sunobi bi wa fukal kabalil borom jaarem bi man alayya li tarki sawro waaru bi man yuwaatibuni fi sari rawdati baytaani min xawli man biru fi amayru surma tuyibu way sakat bi ka daaro borom jaarem maali min duni sawlun wa nayru laa yamannaka budu min siyarati inal muhiban liman yawaw sawayru ilayka xatubtu min hawlin wa min amalin wa min jamil lazi xal kuntu axtayru wajjahtu wajhi ilayka yawma murtajiyan kawni ladayka kamal ajo wa man zairu habli bi fadlika ya waabu ya malike borom jaarem kawni ladayka kamal biru sawairu bijaay man lay suma sadatu xaarabawo samtuntu xaaribu wo fi sari amayru awana wo inda wo fi ma yura basarun baarun wa layliyan baarun wa nayrun lil badri noorun asimul sanaru biye borom jaarem lakin salam yakun li samsu israiru lil xasbi tuurun nadayin la woona saran lakin sa xawla woo lam xalbu tasjairu yakunu lil birima utaba masraba woo borom jaarem lakin sa xawla woo lam xalbu tasjairu yakunu lil birima untaba masraba woo borom jaarem lakin min xalitil bayi antairu atawun maun wala kal wabli munsajiman borom jaarem wala tujaari nada bil mayi amtaru. Sëriñ Tuuba bonu joxoon lanu yoroon ay Mbàkke dootu nu def nanu defoon borom jaareem xanaa yëgoon ni yaru nan sarax ñu naatal xarnu bi dogon ko nag demam gi walaaf nasaraan te kon bi lay ñëpp dem ni raay ni Sëriñ Tuuba amuloo moroom fekkuloo ci àdduna si sa moroom borom jaareem tooñoo borom tooñoo moroom dooto ni xarnu bi ñun tuxu nanu sunu këri baay gàddaay def la ngay gën di baay borom jaareem Tuuba di kër Cheikh Bamba di waay sëriñ bi gëstul waa xarnu bi Sëriñ Tuuba nga ne li daam yee gën a xóot xel ma nu ko taxu juróot mbaa xali maag daayu xóot lotal na mboolem xarnu bi Sëriñ Tuuba yaay fekk waaju njara njaay nga seexal ko boole ko ki gaay borom jaareem ni doomi maam Seynabou Njaay, lamp bi tim tim na waa xarnu bi.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ah, yëngal nga nag, macha Allah. Nii nga wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridina, waaye ubbee ko ci raaya nga xam ni moom mooy sahaadatu Mouridina. Maam Thierno, suñu xol sedd na, njàng mi am na solo. Mu mel ni sëñ Mamor, Sëriñ Tuubaa kenn la, waaye suñu borom fay na ko, ndax ba mu jaayantee suñu borom ni ko dann di ko liggéeyal, salaatu sitta bi mat sitta taat ibaata ma atisaay, at mi li muy yaatu yaatu, juróom benn weeru njëkk yi dama koy jaamoo sama borom, juróom benn weer ca des ma tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ba mu ne ko dann, ndax imaanukum bi rabbikum tasdiixu bi annahu wajudu xaqiqu. Sëriñ Tuubaa nee na gëm ku nekk, gëm gi nga gëm sunu borom daa war a dëgg, ndax amam nga lu wér la, waaye loolu day mosu koo bàyyi ginnaaw benn yoon. Ba ni mu waxee ni illaa yahdallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mun ko ni. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa ak may yi, may yi bari na lool, yaatu na lool, ba tey mooy war a ngaan ci àdduna, ndax waxoon na mag ñi ni leen fépp foo gis teraanga egg fa àdduna ak alaxira, loxo bu tuut bi moo ko liggéey. Sëñ Maam Mor, noo gisee liggéey bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa liggéeyal na ko boroom, waaye Yàlla it ko mën a fay la?
Jërëjëf sëñ Pape, damay wax ni may yëg may Yàlla may sëriñ bi, benn bu ci nekk mën nañ cee waxtaan 7000 ans du jeex. Xam nga juróom-ñaari aadama la Yàlla bind. Aadama mu nekk sa digg ak sa moroom 7000 ans la, 7 fois 7 49, 49 000 ans. Mu mujj mi mooy maam yi Moustapha, mooy maam yi yonente bi. Moom la Sëñ Musaa Ka naan mooy maami aadama maamam, loolu la téere wax, mooy maami aadama maamam, wóor na Yàlla. Mu njëkk ma la sëñ Tuubaa wax ni, mu njëkk ma.
Mu njëkk ma.
La sëriñ bi wax ni abatullaha salaasa alfin qabla irhadin aadama wa hawa. Jaamu naa Yàlla 3000 at booba tëragun aadama ak Hawa mu njëkk ma. Waaye waxaat ni raddali allahu alladi qad faata minal xuyóori wa misaali faata. Sëñ Tuubaa daa ñàkk moroom ba xam ko, nee na ku mel ni man baat nii tukki dootu ngeen ko jër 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 wax. Moo tax ma koy faral di wax ni leen boo dee wër ko ku mën a wax lu dul dëgg ba ñëw Sénégal bay nga jàpp ku la dàq julli, ndax jàngoon nañ ñu ni bàyyi wax lu dul dëgg moo gën dëkkee julli. Man nag li ma jàppee wax lu dul dëgg te sëñ Abdou Karim Touré way na ko, mooy wax ni sëñ Tuubaa ak di wayam. Sëñ Abdou Karim Touré nee na boo gisee ko wax loolu mooy ki dàq wax lu dul dëgg ci àddina. Maa fil bariyati man qad jaa yumaasiluhu ilal kazuba allasi yahwi kaabaati. Nee na ki dàq wax lu dëgg ci àddina mooy sëñ Tuubaa ak di wayam. Moo tax ñàkk moroomam googu. Maa ngi ziar baax Seex Mamaas Njaay Daabaay di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Maamam Seex Mor Njaay Daabaay dafa wax ni sëñ Tuubaa laysa yuraamu misluhu ya ba zamaanu shibhahu Rabbul waraa qaddamu ala xiyaaril umami. Borom Daabaay nee na sëñ Tuubaa ku mel ni moom dootu koo gis. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jamono nee na moo làkk dootu indi ku mel ni sëñ Tuubaa. Yàllaa ko jiital ci xeetu yonent bi, mboolem ñi ci gën Yàlla ko jiital. Waaye borom Daabaay waxaat ni saadal baidi wal qarib bi jaahihi mahwu zunub yasfi sudura wal qulub bi hubbihi min alami. Nee na sëñ Tuubaa sang la boo xamante ni si ci dara jaam la ñuy raafee ay bàkkaar, te boo ko bëggee doo am tawati xol yu ñàkk fayda yi du la dal. Bi hubbihi min alami, heure boo ko bëggee rek yasfi sudura wal qulub, sa xol bii ak sa dënn bi benn feebar du ci nekk. Cheikh Mor Ndiaye waxaat sëñ Tuubaa daal ni badru tamaami yaaluhu min muxjilin badaaluhu la dal buruusi wajhahu yaa mun fiyan mi sulem. Xam nga weer bu feeñee bu amee 14 guddi lay am leer gi mu war a leer, muy 14 jours, muy Taaha taat gi mooy 9, haa gi di 5, muy 14 jours. Borom daabaay nee na weer bu àggee foofu ba leer, sëñ Tuubaa amoon na ci xar kanamam leer goo xamante ni si moo gàcceel googa. Badru tamaam yaaluhu min muxjilin badaaluhu la dal buruusi wajhahu yaa mun fiyan mi sulem. Bokk na ci yeneen may yi rek mooy ku xëy da nga naan a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bu la kenn nuyoo sa biir miet nga ne kii nitu seytaane la, ñun ñëpp di ko muslu. Ñàkk joma tax waaye lañ ko xëy di muslu kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa nee na seytaan nag man lay muslu moom, te ba may daw da ko booleeg jooy yu met di ma gëñal ci Yàlla baat nit ku doonatu ma ak yow. Hërba iblisu maal bukaayi zanada bin wa xaaba sa sikaay. Bokk na ci may yi ko Yàlla may, boo demee xasida ak jaartu rek doy na sëkk, muy voisin de Dieu, dëkkaale bi Yàlla. Boobu garaat kenn mësu ko am. Gis Yàlla sax yombut.
Ndax yonent Yàlla Moussa danaan wax ak Yàlla, wa kallama Laahu Moussa takliman. Ibrahima wa taqasalaahu Ibrahima xalil, Yàllaa ko jàpp muy xaritam. Waaye yonent Yàlla Moussa bu ko gis, Yàlla dane ko lan taraani walaakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu, ak yi ca xew yëpp ba mujj ko gis. Léegi nag sëriñ bi dafa wax ni jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa zaxsantu lahin. Nee na dëkkaale naa ak Yàlla muy birum dimbali ci barkeb Alxuraan. Sama bakkan bii maa ko moom, du ma def loolu lenn lu Yàlla gërëmul. Te seytaane mu rëbb dañ ma ko sorel. Axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan qaadali hawaa wali safal jinaan. Sëriñ bi nee na àdduna bi lu ngeen gis ma am ko fi, du lu ma yitteel, waaye yóbbal bu jëm àjjana la. Jàpp naa sama yóbbal fii ci àdduna daat koy jëmee àjjana. Daal ni nag wan qaadali hawaa wali safal jinaan, sama bànneex itam maa ko moom, du yëg leen lu dul Yàlla. Wala niyal abraaru fil uxraaya wan qaadali bilantihil xiraaya. Sëriñ Tuubaa nee na fa ulaayka maa alladina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa. Boo liggéey fa gaa yu baax yi nekk, foofu la ma Yàlla dëkkal. Wala niyal abraaru fil uxraaya, waaye Yàlla woo matal ma yéen xeeti xéwal yoo xam ne amul fenn. Wan qaadali bilantihil xiraaya. Wax ni raafaxani ilal jinaani jiimu, jiimu googu ñett lay firi, ndax nit ki ñeent noonu la am. Wax noo ko sëñ Mamar Xari Sylla ba ko way juróomu góor yóbboo ci yéen Jolof, ne ko sama doom ji daa mën Alxuraan. Sëriñ bi ne ko taril ma idaa jaakal munaafiquuna. Mu ne idaa jaakal munaafiquuna qaalu nashhadu. Sëriñ bi ne ko nashhadu googu lu muy firi? Mu ne ko baatub seede. Mu ne ko déedéet, nuun gi mooy nafs, siin gi saytaane, xaa gi hawaa, deel gi dunya. Ñeent yi ñooy noonu nit ki, ñoo sonal nit ki. Léegi sëriñ bi daal koy firi, daan ni nag jiimu mooy ñett. Nit bakkanam mën na ko amal njariñ ci boo ko notee bu mën ci jaamu Yàlla. Bànnee xam bu dee bëgg lu dul Yàlla, bu dee Yàlla dong lay bëgg, mën na ko amal njariñ. Àdduna bi itam boo xamee ni mu fiy jaamoo Yàlla mën na ko amal njariñ. Waaye saytaane moo mënul kenn njariñ, moom benn njariñ amu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne raafaxani ilal jinaani jiimu, yenn ñett yi moom not naa leen ba moon leen, waaye saytaane mi amul njariñ nag wala si waaye son san rajim. Daani wax ni akramanil badiu bil kitaabi wasaanani an jaalibil ataabi. Yàlla teral na ma ci Alxuraan te ñoŋal na ma walis lépp loo xamante ni si boo ko defee day yodde, day ñodde ak yeddaange. Maanaam lépp lu ñu def ñaan ko li nga def lan moo tax. Sëñ Tuubaa nee na man loolu duma ko, loolu Yàlla dama ko fegal. Ndax nit sax wërta jàkkaarloo kenn mu def dara mu koy waxee noonu, ndax loolu day teggin. Jàng nañ ci Alxuraan xafallahu anka limaa azinta lahum. Yonent bi mosaa def dara, Yàlla naan ko ëskay yaa Muhammad, li nga def di nii la, waaye ba léegi dee ko defee nii. Noonu la daan ko risé. Moo tax Sëñ Tuubaa naan xalabtu kulli li karimin wa baxaa tawbiixa ikraamin waxultu bax baxa. Walwit naa sama lépp jëmal ko ci Yàlla mi nga xamante ni si da lay corriger, waaye bu lay corriger, corriger ak teral daan laa sëñ Pape di li nga def noonu, waaye ba liggéey bu dee ko defee nii noonu ma gën. Sëñ Tuubaa waxaat ni baha biyallaahu kiraamal xurraa wa bi baqaa iya nabi sarra. Sëñ Pape, Yàlla bind nit ñëpp, kenn jaaxalu ko ci. Moo bind suuf ak asamaan, moo tax bëggee ji wala ngaan, moo bind dex bind sayaan. Bu ko neexoon tey jii boole asamaan ak suuf te dara du ko ci fekk. Baatub lu ma neex def ak maa tey kenn waru ko wax ku dul Yàlla. Inna batsa rabbika la shadiidun innahu yubdi'u wa yu'iidu wa huwal ghafuur waduud sul arshi majiid fa'aalun limaa yuriid. Lépp loo wax ni maa tey ba ma neexee wax ko wala ma neexee def ko, mën nañ laa yóbbu foo xam ne baag gi di nga ko rëcc. Yàlla nag lu mu def dara du ko ci fekk, kenn jaaxalu ko. Mboolem lu waay mën a am ci àdduna moo la ko jox. Kon kooku amul ko muy puukare, waaye Sëñ Tuubaa nee na man la Yàlla puukare woo ca kanam sang yi tedd yëpp. Baaha bi Allaahu kiraamal xurraa. Lu tax doo faatu? Mu ne des ki muy def day li ma fi des day bégloo yonent bi, te lépp luy bégloo yonent bi Yàlla la koy def. Wa bi baqaa iya nabi sarra. May gaa yi daan wër yëpp, Yàlla da koo far saxal ci man, te loolu moom la ñëpp doon wër, te ñoom ñëpp dañuy wëlbatiku ñëm ci man. Xibaatu zil jalaali wal ikraami lii xaladat muraqibal kiraami. Yàlla jox na ma loo xamante ni si baat nay tukki, mosu koo jox kenn, baat na soxle te du ko jox kenn, baat nay tukki. Ila yaqaadallahu maalam yakuni wala yakunu abadan ni mumkini. Dëkkaale gi ma dëkkaale ak Yàlla du ma ko sikki sàkk, te loolu day yim mbindeef yëpp. Lastu asuko abadan fii kaw nii jaaral ba di ajaban li kaw nii. Li ma làq ci Yàlla ci loolu laa texee, te loolu fàtt na bépp jaam. Inna alladi mina ilaahi hustu xaaba anil kaw ni wa fii fustu. Yàllaa ma tegtal boppam ci loolu ak waru, ndax ñu ci bëri bu ñu wirdee ba asamaan set gént fekk ba ñuy wir dañoo bañ tëddee dañoo gént ko sol lu weex. Bu ñu xëyee dajeeg sëñ maam Thierno mu sol grand bu weex, dañ naan laa ilaaha illallaah, la mu wér doon ngam am na. Ñooñu seytaan leen feeñ, dañoo waru. Waaye sëñ Tuubaa nee ne Yàllaa ma tegtal boppam ci lu ak waru. Dala ni Yàllaahu alallaahi bilaa taxarurin. Sama dund gépp Yàlla da ko noonu waxuma ni taqabalaa xaabar xulaatee maal xosaadi musamman wasu balaa kasaadi. Kon sëñ Tuubaa may gune Yàlla may nokk. Moo tax sëñ Mor Ndiaye Daabaay daana wax ni man lam yakun muallima bi kaw ni ban ba mukrima fa innahu qad kurima indal ilaahi al akrim. Borom Daabaay nee na celui qui n'est pas enseignant en vertu d'être honoré et par le Dieu le plus gracieux. Yàllaa defal sëñ Tuubaa teraanga goo xam ne képp ko jàng jëm ci yaa xam, ku ko deful yaa xam. Sëñ Bay Jaxat daal koy wax ni ko yaa ngi ci kaw sëriñ bu ne Teg nu ci kaw murit bu ne, defal nu xol bu gën bu ne bu du tilim ko ko ñuul. Def naa la ngay sama boroom, du ma la def sama moroom, xam naa ni doo sama moroom, yaa nga ca kaw maa ngi ci suuf. Ña nekk sax ci sama kaw yaa nga ca kaw ñoo ñale yow, yaa féete kaw ñi féete kaw, Mbàkke ku ne nga ci sa suuf. Dar koy waxaat ni ko Yàllaa la teg ci kaw ku ne, kuy bañ nga gën ko day gone, lu mu bañ bañit du tee mu ne moo ko moroom ci sa suuf. Kon sëñ Pape yé sëñ Tuubaa may ko Yàlla may bëri na lool, waaye loolu rek doy na sëkk. Mënoon nañ ko waxtaan ba dinay tukki du jeex. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mamor. Sëriñ Tuubaa may ko Yàlla may bari na lool. Yaa maalikal mulki lii suxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dëhra yàllaaw. Sëriñ Tuubaa amul morom, ndax noonu ko sëñ Musaa Ka waxee, noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowut ak si biir keroog pareor ba. Sëriñ Tuubaa amul morom ci duniyaa, amul morom ëllëg yomal xiyaam. Ni mu ko waxee, dafi ak jël bi li des ci àdduna 400 at, Yàlla mun la dénk àdduna te dootu ko jël. Kon Serigne Touba amul morom. Maam Thierno, ma bàyyi la nga yëkkati ay bayit, su ko defee ñu tàggatoo ak jotaay bi, ndax waa Régie ñu ngi wax ni waxtu wi cate na. Su ko defee nga yëkkati lenn ci bayit yi ñu diyoo ko.
Irham jami alwara ya hadiyan rada, ya malikal mulki ya man jalla an xawadin. Irham jami alwara ya hadiyan rada. Rabbi bima yasrawul asana qad faja bijaay afdali man lillahi xad laja. Amdi li rabbil karimi la sharika lahu wa sadri al yawma nuran satian mala. Muhammadul salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala. Ado ilay lesi hamad mawaibu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bada. Naajeyto jàlla axwaamal wa karamani borom jaarem takrimatin wa kulli min la xan bada. Rahmanu abli jami in xalqi rahmatamal yuxuni ani sarrimal quran no xara. Xutomatal mustawa an kulli mafsadatin wa tara min xalqa ya man jadda ummada. Ya malikal mulki ya man jalal xawadin irham jami alwara ya hadiyan rada. Ya malikal mulki ya buri buri yaramal. Sëriñ Tuuba moo baax loole. Sëriñ Tuuba nee na sunu borom ya malikal mulki ya man jalla al xawadin irham jami alwara ya hadiyan rada. Mawta ma xanawa wa xalbu min dararin bi jaay afdali man lillahi xad la ja. Sëriñ Tuuba yi géej gu tabbi géej, Seex Ibra Faal ay tefesu géej, ku bëgg a jàllaw tefesu géej, Seex Ibrahima moo lu waa xarnu bi.
Mel ni ci màggal lañu jëm, xam naa ni dañ koy tënk ci baat yu gàtt rek, ndax sëriñ bi am na lu mu dénk ndaw ñi. Wajal saqirina yuahilu kabir, waaye wajal kabirina yuahli saqir. Yàllaahu yaa muxallibal xulubi xallib xulubina anil xuyóobi. Mu mel ni kuy dem ci màggal gi war ngaa rafetal sa xol, waaye war nañoo am yërmande ci ndaw ñi, waaye ndaw ñi war nañoo fonk mag ñi.
Jërëjëf sëñ Pape. Xam nga màggal ñu bari dañ koo teg lekk ak naan rek, waaye du loolu dong. Jàng alquran ci la, ndax sëñ Tuubaa lu moom ci àdduna alquran la. Mu fonkoon ko loolu ba tax mu ne ida ma talawna al aaya fuzna bi maxtafa ala xayrina min sirrihi jaalibul hub. Heure bi ma jàngee benn aaya alquran am ci Yàlla may genn dootu am nu ko mooy ban mu may secret bëgg Yàlla. Jaalibul hub, secret bëgg Yàlla. Heure ma jàngee benn aaya alquran Yàlla defal ma ko. Kon léppam alquran la, ñu war koo jàngal alquran, jàng xasida. Ndax nag bis boo gis rek Ku nekk fam ma ne ba ci seen télé bi am na ñoo xam ne caméra lañ ma ne, am ñoo montage, am ñoo xam ne dañoo yor mën a yor micro. Kenn mënta boole man yëpp. Buñ demee am na ñoo xamante ni si togg lan man ñu dem ca waañe. Sama classe gi nga xam ne nag tubaarkàlla doy na waar lañ mën a ñu dellu ci rek. Classe suñ jiiri jong gi nga xamante ni si moom ginaar rek la bëgg mu dem ci ginaar yi. Léegi kenn bu ñu àggee kenn ku ne fa nga féete. Waaye nag Sëñ Muntaxaa dafa tere tere yu am solo. Muy Touba, boo tuddee Touba rek ñu bëri yaakaar ne dañoo jaar seen yoonu bopp te ñun kenn gënuloo dund sunna. Ñun bu ñu wax sunna ci ñun la fekk baax. Maa ngi koy wax ni leen buuru Màkka fii day ñëw fu mu jaar Afrique day jiite. Bi mu ñëwee suñu Jeex Gaynde Fatma nan dañu ko ndax da ngay julli, ndax musaafir wërta jiite. Waxuma la ak juma, lu toll ni juma foo mën a jógee Màkka ak fu ne ci àdduna waroo ñëw jiite, ndax yonente bi royloonu Màkka, Yàlla royloonu Màkka, yonente bi lañu royloo. Kon ñun kenn gënunoo dund sunna. Mboolem kuy ñëw nag nga rafetal sa xol bi, ndax la yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Sëñ Tuubaa rek julli yëpp la ko wuteel, ndax daa bëgg ñu bokkal Seydina Muhammad ba tax mu ne wa axrinaa bi hubbi kulli muslimi waaye wa najjinaa min sharri kulli mujrim. Moo tax kuy dem war ngaa rafetal sa xol bi, lépp lu la sëriñ bi tere woon nga bokk. Murid nag dama koy faral di wax fu mën a nekk ci àdduna ak Tuubaam la. Wala sëñ bi teree mees boo ne woon ba kiri koro waroo koo def, ndax sëñ bi bëgg ko Tuubaa, bëgg ko ci sa jëmm yow, ndax xam na ne Yàlla bëgg ko. Moo tax moom muraadu qalbi la wax, muraadullaahi maa masarati rasulillahi, sama xol bii lu mu bëgg loolu la Yàlla bëgg. Léegi kooku nag boo yeewoo lim lay tere da nga koy bàyyi, lim lay dëggal ngay def ko, te du doonu tere yoo xam ne tere yu bon la, tere yu baax dong la. Kon bu ñu àggee ñoo am worma ci dëkk bi lool, ndax dëkk boobu Yàlla da ko wormaal lool. Moo tax képp ko fa nekk di def lu noonu saw fan du gudd, loolu moom kenn mënu ci dara, Yàllaa ko fàggul. Tuubaa képp ko fa nekk di def lu noonu, benn sëriñ bi daf lay génne wala yow sax mujj du rafet, saw fan du gudd. Kon bu ñu àggee ña mën a nekk ci xasaay ñu nekk, ña mën a durus ñu durus ci. Suñ jiiri nga xam ne xew dong xew dong la manum suñ jiiri jong mu nekk ci, ñeneen ñi mën a nekk ci waañ ñu nekk ci. Ñoo ngi sant bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm. Yàlla xam na ne ba safar gi teeroo ba léegi tubaarkàlla, waaye nag lépp sant la. Di ziar waa àdduna bi yëpp, waaye di ziar murit yëpp, di ñaanal bu baax Cheikh Mama As Ndiaye Daabaay ak sëñ Ahmadou, suñ borom yàgg leen fa lool waa Daabaay. Dama ñu samay xarit loolu samay wër de, ndax xaside yi nga xam ne maa ngi koy woy seen maam mu saf leen lool. Te sëñ Tuubaa dama faral wax rek xaside yi dama xamee ne fonk na ko mooy abyaat yi may bind mi ngi koy jàng sama xol lay sedd leen, ci laa xamee ne sëñ Tuubaa fonk na ko nag. Moo tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa ma zalika ala bi aziz.
Jërëjëf sëñ Mamor ci kàddu yi am solo yi ak leeral yu fasaa yi. Macha Allah, ku dégg ni nga waxee ak ni nga yaatalee sa xam-xam, xam ni macha Allah tarbiyo jàng nga waaye am nga xam-xam. Noo ngi ñaan suñu borom ci barke Cheikhul Khadim ak xasidaam yi ñu amul lu dul moom, suñu borom gën laa kaweel. Di ziar waa Thiès ak njaboot suñu Mor Daba yëpp, sëñ Alaaji Cuun, di ñaanal suñu baay Alioune Cuun, suñu borom yokk ay leeram ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Maam Thierno, kon ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku jullit yi say kàddu ak soññee tamit ci wàllu màggal gi ak màggal gi it foo leen koy defee.
Waaw sëñ Pape Thioune, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi, di doole sant bu baax nag sëñ Touba, di sant sëñ Touba bu baax, di sant sëñ Touba bu baax, ndax lii sëñ Touba rek moo ko mën, te lii sëñ Touba rek moo ko am. Kon nag ñu ngi koy ñaan ci barkeb xaside yi, yal na ko suñu borom fay te tas ñu ci barkeem. Di am mbégte bu baax nag ci bokk ak yow plateau bi, waaye nag rawatina sëriñ Mamour mi nga xam ni wax dëgg Yàlla ku déglu kàddu yi rek xam ne macha Allah sa xol sedd na ci dal gi ak ci leeral gi ak tamit wér gi mu wér. Tey li mu fi wax lépp mboolem koo xam ne rek bëgg nga koo déglu mën nga koo déglu, ndax macha Allah. Kon nag sëñ Mamour ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën a barkeel xam-xam bi te gën laa teg loxo bu baax ci barke Seexul Xaddim. Sëñ Pape yow nag ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant, ndax yow danoo yàgg lool nga yar nu defal ñu lépp, ba ci métier sax yaa nu ko jàngal. Kon yow yaa ñu defal lépp, yal na Yàlla taxaw la ci barke sëñ Touba. Di nuyu baax nag fii nga xam ni fa laa jógee muy waaw Guy Fatou Mayga, nga xam ni wax dëgg Yàlla lu ma nekk rek ñu ànd koog man. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sunu yaay Ajaratu Mbay ak Njaay bëgg Bamba, taalibe Cheikh Issa Diène, ak sunu yaay Boussa Kane, ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñu ngi bokk ak ñoom Serigne Touba, te saa su nekk rek ñu bàyyi ñu xel di jël ay teraanga di ko def ci ñun ci barkeb Serigne Touba. Di wax ne nag màggal gi ñu dënmal, comme ni ko sëñ Mamour waxee sax, sëñ Mamour sax daanaka tënk na ko, ndax sëñ Touba moom Mën naa ni lu nit di safaanu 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 safaanu, war ngaa mën a defal Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la bëgg ci màggalam gi. Ndax képp koo xam ni doon nga taalibe Sëñ Tuubaa, war ngaa mën a wekk Sëñ Tuubaa ci màggal gi. Ndax koo xam ne dani lottu naa ci sant suñu borom, woo ay taalibeem, woo jullit yëpp ñu nañ ma ko santale. Kon benn bis ba nga xam ne moom ngay dem Tuubaa di santale Sëñ Tuubaa bisu màggal ga sunu borom, kon war nga ko mën a jaayante def sa kéemtalaay kàttan ba lépp loo xam ne rek luy gàkkal la wala luy tilimal la ñu bañ la cay fekk. Kon nag yàlla nañ yàlla yóbbu ak jàmm ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi, yàlla teg leen ci jàmm. Ñi nga xam ne ba nii ñuy wax ak yéen ñu ngi ci yoon di dem, suñu borom teg leen ci jàmm, ñu ñëwaat ci jàmm ci barke Seexul Xadiim. Di ñaanal bu baax nag waa télé bi, di ñaan suñu borom gën cee dugal loxoom, suñu borom gën cee teg loxoom ba fi ngeen bëgg mu àgg fa, suñu borom àggale ko ci barke weer wi. Di nuyu Alaaji Mbay mii nga xam ne moom laa àndal, moom it di sama rak, moom it di koo xam ne fu ñu jëm, fu ma jëm rek maa ngi moomay ànd ak ñi nga xam ne ñoom laa baaxoo di àndal ñëpp. Xëy na waxtu wee xat ba noppi tamit ñu fanaan ay jàng, daanaka dem bi ñuy déggante ñu ngi ci ay jàng, moo waral xam naa ñu ci bari di dallu, moo war xat ci ñoom. Waaye nag suñu yéene moo doonoon ànd ak ñëpp ba nga xam ni wax dëgg yàlla yow fi ñu teg rek fi ñu la teg moo ko raw. Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex, di nuyu baax nag sama soxna di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak mbooleem waa àdduna bi ñëpp rek. Di ñaanal samay wayjur suñu borom guddal seen fan te wëral leen ci barke Seexul Xaddim. Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi jégalu ci kàddu yi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu ngi am mbégte ci yow bu baax a baax, ndax tout tànk la waaye ku bëgg xasaayid la, ku bëgg sëñ Touba la, ku nangoo liggéey la. Fii ñuy waxee mi ngi suñu borom mi ngi koy suturaal ci ay programme am, mi ngi jàng saa su nekk, waaye atelier bi mu yor di fa liggéey saa su nekk mi ngi sàmm métier bi nga xam ne moom la am. Ndax sëñ Touba dañu woon Cheikh Mouhamadul Moustapha, jaamu yàlla gu nangu bëgg a dem àjjana gu àndut ak jaamu yàlla ak bëgg teraangay àdduna te nangoo liggéey, iñaane wu ma leen ko waaye dafay amut. Waaye gis nañ ni saa su nekk yaa ngi teg sa tànk foofu, ñoo ngi ñaan suñu borom sàmmale la sa taalibe. Su ko defee ñuy gën a soññ mbokku jullit yëpp, rawatina mbokku taalibe yi, rawatina ndaw ñi, ndax nit fépp fu ñëpp di defaroo ku fa yàqoo dootoo baax. Te ñun suñu diggante ak sëñ Touba dañ ko war a sellal, ndax loolu moo nu boole ak moom. Moom day bi mu ne dann yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow laa bëgg di la liggéeyal doon xaadimam, mosu koo war benn yoon. Kon ñu gën a jaayante, gën a yokk suñu pas-pas, gën a yokk suñu pasteef, ndax laa tastari fi dunya oxra yaa fata man ba anooran jiitu jaa fas sa yandamu. Képp ku jaay sag leer jëndee ko ak lëndëm, ëllëg di nga rëcc. Te ndaw moom jaamu yàlla ak njub rek mooy li ko jik ak fonk ay waajuram. Kon màggal gi nu gën a sellal te gën a wuy ji te gën a am ngërëm la Serigne Touba. Kenn ku ci nekk yàlla na la suñu borom yombal paas ak paase ak xaalis bu bari ba nga li nga yéene ci màggal gi suñu borom defal la ko, ndax màggal gi yaatu na. Te ñu gën a bàyyi xel xam ne Serigne Touba day wootewul may yi, nattu yi la woote. Kon ku dem nar a def sama safaan, na nga fàttaliku bis bi nu boole sëriñ bi ak gaynde gi, bi ñu koy yóbbu ci géej gi, bi ñu koy dugal ci néeg bu xat bii ci Ndakaaru, ba muy dajeek tubaab yi tund jeewal. Xat-xat yooyu mu nekkoon la sante sunu borom, wax ni bis boobu ko sunu borom tegoon natt yooyu, muy le 15 août 1895, tombeek le 18 safar, sëriñ bi ni moom lay sante sunu borom. Kon képp ku nar a def lu juumoo li sëriñ bi bëgg, na nga fàttaliku xat-xat yooyu sëriñ bi nekkoon, tiis lool, metti lool, bàyyi léppam ngir sunu jëmm, ngir bu ñëwee rek irham jami xal wara yaa adin rada, aaji yëpp faju, ñu texe àdduna ak alaxira. Ñu ngi sant tey gërëm tey ñaan suñu borom dolli ñu tawféex, di ziar waa télé bi yëpp, li ko dalee ci directeur bi Alhaaji Malick, sunu muxaddam boobu, di ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo dolli tawféex, liggéey bi suñu borom gën cee def barke ba ni mu ko bëggee suñu borom yokk ko bu baax a baax. Di ziar Sangoone, sëñ Thiaw Fay, sëñ Abdoulahi ak Lamine mi nga xam ni moom la ñu jàkkaar lool. Di ziar soxna Ndey Faatu mi nga xam ni tey moo nekk ci caméra bi, di ko ndokkeel bu baax a baax. Di ziar sëñ Alaaji ak ñi nga xam te ni ñoom la ñu dajale fii ci plateau bi. Di ziar suñu wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ Fallou ak sëñ Abdou Khadir ak njaboot gi yëpp. Di ziar soxna Moomi Mbàkke, di ñaan suñu borom guddal fanam, dolli ko wér bu baax a baax. Di ziar mboolem xalifa général yi, di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké suñu borom guddal fanam te yéene ji mu am ci liggéey sëñ Touba suñu borom may ko mu mottali ko bu baax a baax. Noo ngi ziar tey jégalu. Kon maam Thierno, dañ lay may ñaari bayit rek nga jàng ko, su ko defee sëñ Alaaji aw ko ñu tàggoo ko jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bilaay walaay mooma xaadimul xadim mooma.
Bilaay xaadimul xadim
walaay mooma Sëñ Bamba bilaay walaay mooma xaadimul xadim mooma.
Bilaay walaay mooma xaadimul xadim mooma.
Ki bur Yàlla wax ni mooma, Mustafa wax ni mooma, ku newul mooma safuma xaadimul xadim mooma.
Bilaay walaay mooma xaadimul xadim mooma.
Ki bur Yàlla wax ni mooma, Mustafa wax ni mooma, ku newul mooma safuma xaadimul xadim mooma.
Bilaay walaay mooma xaadimul xadim mooma.
Jibril da daan ñëw ci moom, Mustafa da daan Jibril da daan ñëw ci moom, Mustafa da
ñëw ca moom. daan ñëw ci moom.
Ku ñëwul ci moom yëgu la xaadimul xadim mooma.
Bilaay walaay mooma xaadimul xadim mooma.
Ay waay jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jaajëfe borom Njaareem.
Jaajëfe borom Njaareem.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Wax leen jaajëfe borom Njaareem.
Jaajëfe borom Njaareem.
Njaareem.
الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر. فلاي بكوني عبد ربي خديمه